Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Yàlla su xeebee diine Sénégal, du ko mën a amee feneen, ndax Sénégal la des rek kuy def di ci bàyyi xel Yàlla. Suñu mel mbokk mi ngi fii ci Touba, day wax ak ab xaritam ba yàgg ne ko: "Astaghfirullah, du noonu ni la demee." Mu ne ko: "Ah, yéen de jafe ngeen, yéen a ngi bàyyi xel naan Yàlla mi ngi bind ba tey ji, yéen a ngi koy bàyyi xel yéen, ñun de."
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki tasfiya wa tarbiya, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal tawfiq. Waaw, lii de wax la joo xam ne moom wax ju ñaaw a ñaaw la, wax dëgg Yàlla. Dontu ne kim jógee ko xamal nañ ko ay taxawaay ak i góorgóorlu yu bare bare ci am njàngaleem ak ci ay xutbaam, waaye nag lii mu wax nii, wax dëgg Yàlla, wax la joo xam ne ñaaw na lool. Waaw, ndax nag wax ji dafa ëmb ak riir. Riir gim njëkk a ëmb mooy dafa mel ni Yàlla moom dafa am intérêt si nit ñi di ko jaamu. Déedéet, soo demee ci xadiisu Abi Dar ci saxiixu Muslim, muy xadiisun qudsi, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne bu doon ñu njëkk ña ak ñu mujj ña ak nit ñaak jinne ya, ñoom ñépp dañoo yore xolu ki gën a baax ci doom aadama yi, nee na loola yokkul dara ci nguurug Yàlla gi subhaanahu wa taala. Niki noonu it, bu fekkoon ne dañoo yore xolu ki gën a yées ci nit ñi, loola itam du wàññi Yàlla subhaanahu wa taala dara. Kon jaamu gi nit ñi di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, moo xam Sénégal la wala feneen fu dul Sénégal, jaamu Yàlla googu jëriñut Yàlla dara, mooy gañ koy moyit wàññiwul Yàlla subhaanahu wa taala dara. Te loolu defe naa ku ko xam kon doo wax ne bu fekkee ne Yàlla subhaanahu wa taala xeeb na liñ koy jaamu fii, jarul mu di ko yaakaaree feneen. Kon wax ji moom dafa ëmb ak réer gu mat sëkk. Moo tax am na kenn ci boroom xam-xam yi koo xam ne bu daan ñaan danaan: "Allahuma yaa man laa tanfauka taatuna wala yadurruka maasiyatuna, taqabbal minna ma la yanfauk waghfir lana ma la yadurruk." Danaan: Yàlla, yow mi nga xam ne topp giñ lay topp jëriñut la dara, mooy giñ lay moy wàññiwut la dara, ngel la waay yow Yàlla, liñ lay topp te wàññiwut la dara noona nangul ñu ko, liñ lay moy te wàññiwut la dara noona jéggal ñu ko. Kon wax ji, wax dëgg Yàlla, ñaaw na lool ba fa ñaaw yem. Ëmb na itam ak ñàkk xam goo xam ne jàpp naa ne su fekkoon ne boroom xam na gravité wax ji ni ko noon du ko doon wax. Beneen bi mooy, Sénégal de, wax dëgg Yàlla, am na fi ñuy góorgóorlu. Waaw, am na fi ñuy góorgóorlu, waaye jàpp ma ne it nag buñ doon tànn ci àdduna bi ña gën a góorgóorlu, jàpp naa ne Sénégal du ñooy jël pay, maanaam du ñooy jël raw gàddu ga. Ndax it ni nga xamee ne Sénégal am na fi ñuy góorgóorlu, noonu la amee ñu fi yées ñoo xam ne Ñu ngay wax wax yoo xam ne di jëf-jëf yoo xam ne aalam bi doo dox ba dégg ku ko wax, xataa ci kuffaar yi. Ndax nag fàttewuñ benn yoon ne fii ci Sénégal la nit waxee ne diw sàngam moo bind Yàlla, tudd sëriñam ba noppi ne kooka moo bind Yàlla, ne ko waaye bëgguma see feeñ. Waaw, bëgguma see feeñ, nañ bàyyi mbir mi noonu rek. Fii ci Sénégal la nit jëlee kaamilub alquran jéggi ko yéeg ca kawam. Fii ci Sénégal la nekk ab kuréel boo xam ne duñ julli duñ woor, ñu jàppee leen ay jullit. Fii ci Sénégal la nekk nit koo xam ne bu xëyee suba, au lieu que mu yëkkati téere Yàlla bi di jàng, ay téere sëriñam lay jóor, nga gis ko muy yaanu, nga foog ne alquran lay jàng, waaye nekkul di jàng alquran. Te soo ko waxee dala naan li nekkoon ci alquran di njëriñ yëpp suma sëriñ rocc na ko yëkkati. Fii ci Sénégal la nekk nit koo xam ne day wax ne Màkka dara nekkatu fa, ndax la fa nekkoon yëpp indi nañ ko Sénégal. Fii ci Sénégal ngay dégg wax ji sëriñ bii wax, te am na keneen ku ko jiitu woon ku ko njëkk a wax, doon wax ne Yàlla bu xeebee li ko Sénégal di jaamu day perte. Fii ci Sénégal ngay dégg kuy wax ne borom bi tabaraka wa taala su fekkee ne li ñuy koy jaamu nii daf koo delloo, su boobaa day perte. Wala sax muy wax ne bu fekkee ne Yàlla alag nañu ngir nangam ju ñuy def nii, Yàlla dina yàqu. Lii yëpp de li ma gëm mooy mboolem pays yi nekk ci àdduna, pays boo xam ne 95% moo fa nekk, doo fekk nit ñoo xam ne dañuy askanoo ci lislaam di wax wax yu em nii. Loolu moom, lii moom Sénégal rek ko dese moom, wax dëgg Yàlla nag. Dëgg la nag, mbaaxang fi, ñuy góorgóorloong fi, ñu bëgg diine ñu ngi fi, waaye nag li fi nekk moom ci ay tuuxi duuna, ci ak wuuteeg sharia, nga fekk koo xam ne nii dafay mën a jiite am mbooloo moo xam ne ay millions lañ, ànd ak loola muy mën a tiitaroo ne moom alquran Yàlla ji xamu xawma ci benn xaraf. Waaw, benn xaraf xawma ko ci, mu mën koo tiitaroo. Loolu wax dëgg Yàlla Sénégal dong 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 la am. Waaw, mbiram takk soxna ak ni ko lislaam rëddee, nga fekk ku ko jéggi ñemee takk ba 100. Waaw, ñemee takk ay soxna bañ ma 100, mu dajale leen ñëpp ne moom mooy seen borom kër. Loolu itam ci Sénégal rek nga koy fekk. Waaw, te lii ma wax nii benn pepp la ci géej. Kon li ne Sénégal moom wax dëgg Yàlla ci shirk, jàpp naa ne bu leen Yàlla nangulee bëtub yërmande la leen xool, wa illa mbugal mu bare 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 te rëy mën na fee wàcc ci ngir sababu doyadal Yàlla ak doyadal yonent Yàlla Muhammad ak doyadal lislaam. Fii ci Sénégal mooy dëkk boo xam ne boo fi saagaa Yàlla kenn du la wax dara, boo fi saagaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du la wax dara. Li leen di naqari mooy nga wax ci seeni tariqa wala ci seenu yoon wala ci seenu sëriñ nga wax ci dara, loolu moo leen di métti. Waaye Yàlla moom xay wu nekk moom dégg na ko te gis na ko it, ñii di ko def, ñii di ko ko wax. Waaw, waaye daal képp ku fi tudd moom seen gaa yooyu, yow yaay ki nga xam ne nii moom am nga problème te repp nga itam. Kon nag wax dëgg Yàlla wax ji ñaaw na, ñu ngi koy ñaawlu itam ba fi ñaawlu yem. Wax dëgg Yàlla dafa am yenn yarin yoo xam ne nit ki bu ko xasee ba yaroo rek, lum góorgóorlu góorgóorlu faaw rek dafay am yoo xam ne ni dafay des. Réew mi pas-pas dafay manqué, tawxiid. Waaw, jàng tawxiid, jàng aqida bu wér, xam li nga war a fas ci Yàlla ak li nga warta fas ci moom, li nga war a wax ci Yàlla ak li nga warta wax ci moom. Waaw, yooyu xam ko dafa am solo lool. Moo tax léeg-léeg da ngay gisum ponkal moo xam ne day jàngale njàngale mu am solo, ay xutba yu am solo, waaye bis jot rek nga dégg ko mu jàdd ci mbooy gi di wax loo xam ne nii musiba du ko gën a rëy ci diina. Loolu yëpp nag la koy waral rek mooy nit ki dañ koo jàngal te jàngaluñ ko pas-pas, yar ko te yaruñ ko ci pas-pas. Loolu mooy li nga xam ne moo koy jur. Nasalullah salaamata wal aafiya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum groupe bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, leen ñaanal jàmm.
Waaw, man de wax ji dama jàpp ne wax moo jafe rek, wax moo jafe. Maanaam ki def audio yi nii moom, fi mu ko bëgg a yóbbu, jàpp naa ne moom waxewul woon foofu. Fi mu ko bëggoon a fi mu bon waxee rek mooy wane ne Sénégal nit ñi lu mu néew néew ñu ngi góorgóorlu seen diine daal. Jàpp naa ne foofu la bëggoon a waxee daal, mais pas tuutal suñu borom wala wane ne mel na jaamu ngi jaamu de suñu borom moom laa yumkinu istighnaa an, te suñu borom moom jéggi na lool. Jàpp naa ne wax moo jafe rek, wax moo jafe, mais li mu bëggoon wax rek mooy Sénégal nit ñaa ngi góorgóorlu bu baax seen diine.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wade, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokk yëpp. Xam naa wax ji nii yaa ngi ko bëgg jubbanti, wante wax ju naqare defar la, ndaxte li muy gàtt gàtt, li ci nekk ci ndëngte, li ci nekk ci njuumte, li ci nekk ci njuumte fees na téere ak li muy gàtt gàtt la ca nekk ci njuumte kenn mënu koo lim. Bi jiitu mooy jëmmi rek, donte yow li nga wax maanaam jubluwut ci Yàlla bu xeebee dëggintaan jaay ne loolu la ci jublu, waaye day wane rek ne Sénégal li ñuy jaamu Yàlla, bu fekkoon ne Yàlla day xeeb, te Yàlla du xeeb, jomm na ko, xaasha. Kon yow foofu nga bëgg a waxee ne bu fekkoon ne Yàlla day xeeb te jomm na Yàlla muy xeeb, wane ne Sénégal li ñuy jaamu Yàlla lu rëy la. Jëmmi misaal moomu noonu rek ñëw waxee ko noonu sànni dem ne Yàlla bu xeebee liñ koy jaam ci Sénégal, xam nga kooku moom wax jooju wax ju lëndëm la, wax ju doy waar la. Waaw, wax ju doy doy waar la. Waaw, kon wax jooju problème bu rëy moo ca tabaxu. Beneen bi mooy comparé gi muy comparé di wane ne Sénégal foofu rek la des fu ñuy jaamoo Yàlla te di ko sellal. Jëmmi wax jooju wax la joxoon baatil la, wérut. Bal Sénégal ci réew yi nga xam ne réewi lislaam yi nga xam ne ñi gën a dellu ginnaaw ci la bokk. Waaw, loolu képp ku dox ci àdduna bi wër da nga xam ne fii nii duwut fii ñuy jaamoo Yàlla kese di ko sellal. Man gis naa dëkk yoo xam ne ay jigéen képp azaka dañ ko farataal farataal ba nga xam ne dañuy yónnee fii ci Afrique sax nit ñi di leen génneel azaka, ñi di ko jox ñoo xam ne xamuñu leen. Am naa ko ma xam man koo xam ne daa demoon Chine, ab naar la fa taseel, mu ne ko moom dafa am azaka boo xam ne daf koo bëgg a génne te amul fu mu ko génnee, mu bëgg ko joxeel Sénégal. Mu taseeg waa ji nii rek wóolu ko, jox ko mu xaalis bu bari, mu indi ko Afrique pour séddale ko. Fii nit ñaa ngi fi, ñi fi génne azaka ginnaaw baykat yi ñu néew a néew a néew a néew la, te ñooñu yittewoo nañ azaka ba nga xam ne seeni jigéen sax dañuy sonn di génne azaka pour yónnee ko continent ba continent. Kon loolu wax ji li ci nekk ci problème kenn xamul nu mu toll. Jéem a joxe exemple di wane ne Yàlla niñ koy jaamoo Sénégal amul beneen dëkk, loolu baatil la, loolu baatil la, wérut. Kon jëmmi wax ne Sénégal ñoo raw ci nangam ci wàllu diine ci wàllu nangam, loolu wax la joo xam ne nii ay nit dañ koy wax nii rek. Waaw, nit nag mën ngaa gis ay benn benn nit yoo xam ne dañuy góorgóorlu, mën ngaa gis ay benn benn nit yoo xam ne dañuy góorgóorlu ci Sénégal ñoo xam ne nii kenn mënu leen. Waaye boo doon xool ijmaali yéen ngay jël de façon globale, maanaam réew mi nga comparé ko ak yeneen i réew, da ngay gis ne réew mu dese des ginnaaw la ci yu bare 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 bare. Loolu nag dàqwante wut ak nga jël afraad yi, ay benn benn yi, ay benn benn yi. Waaw, léeg-léeg nga gis benn benn yoo xam ne ci Sénégal ñoo gën ñu dul ñoom. Waaw, waaye nag bëgg a wax ne Sénégal nangam nangam, loolu par rapport ak yeneen dëkk yi boo comparé da nga gis ne dëkk yu bare bari niñ ko rawee ci diine sax kenn mënu la ko wax. Xataa dëkk yu ndaw yi ñu dend ak nii rek ci seen wàllu diine organisé nañ ko ba nga xamante ne nii kenn mënu la ko wax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar, xayaakumullah, ñu ngi nuyuwaat Oustaz Omar Mbaye, di ko ñaanal jàmm, di rafetlu kàddoom yi, am na solo. Ñu ngi nuyu Wade. Wade moom xam naa ne lii mu bëgg a defar moom kenn mënu ko defar, ndax moom day toppandoo lu mel ni li kële waxoon, mooy bàyyi Moustapha Sy lam fi waxoon ni Sénégal bu Yàlla xeebee liñ koy jaamu kon mu perte. Loolu dong lay toppandoo, donte da koo waxee ci beneen façon rek. Waaye lii nii nga wax ne jamono jëm koy wax, jamono yi jamono ga mu gënee réer la woon, moom moo gën a sax yenu maanaam, ndax léegi moom changé na ay waxam. Wax jii nii jàpp naa ne bu doon waxaat du ko waxaat, Waaw, waaye nag jamono ja nga xamante ne da doon door moom dafa nekkoon nit koo xamante ni ku réer sànku trop sax. Waaye léegi nag xëy na peut-être réeram demeetul noonu, donte nag ba léegi dafa réer, ndax nit ki moom nga tënku ci tasawuf rek doy na réeraange mi ngoog. Léegi nag Cheikh Omar, yow li ngay wax nii man dama koy dëggal, lu am solo ngay wax nii. Yow tukkikat nga, yow tukkikat nga, te ñun dañuy tasanteeg tukkikat yi. Yaa ngi dégg yeneen réew yi, yow ñoom ni ñuy jaamoo Yàlla, yow da ngay sax xaw ma nu ma ko mën a waxee boog, da ngay xeeb sa bopp le fait que nga nekk sénégalais ci côté jaamu Yàlla ak ci côté ñi nga xamante ni noonu la ñuy respecté Yàlla ak sha'airu diini ak l'islam ak tawxid bi nga xamante ne am nañ ko. Booy seetaan rek ci internet bi di suivre, donte tukki woo sax, di nga gis différence bu rëy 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 ci diggante Sénégal ak yeneen réewu jullit yi. Mi ngoog ci lépp nag, sur tous les plans. Sénégal lu nekk fi am, lu nekk fi am. La Firawna waxoon, man gisaatuma feneen fu ñu ko waxee fudul fii Sénégal. Mi ngoog ak yeneen i mbóosóor, yeneen i wax bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Xataa même ba ci maaleykum salaam, xataa même ba ci li nga xamante ni moom la Cheikh Ahmad Tidiane bind ci Jawahirul Maani, nga xamante ni daanaka Sénégal lañ ko gën a dundalee. Nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële Cheikh Ahmad Tidiane ganee àdduna dëkkoon fa sax, ñoom ni ñu mel ci tarixa bi, Sénégalais ñoom ñoo leen raw 100,000 yoon ci tarixa Cheikh, ci tarixa Tidiane. Kon ak yeneen mbir yi nga xamante moom moo nekk fii nii, lu mel ni kuréelu ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a dem Màkka, ñàkk a joxe azaka, nekk noonu tamit woote woo ak yonent goo xamante ni bari ba bëgg a dee, moo xam ay góor ak ay jigéen, woote woo Mahdi, façon lu nekk ñu woote woo ko, façon secte bu nekk am fi. Non Cheikh Omar, rawatina ñoom seen tarixa bi sax moom, xanaa loolu muy wax noonu, xanaa seen tarixa bi bokku ci. Tarixa boo xamante dañoo créer ay bàmmeel, tabax ko, taaral ko, façon lu nekk am fa, njaxas gu nekk am fa, ñoo xamante ni ñii ay yàlla yàlla lañ, ñii duñu julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka, ñii ay cantaakun becca cuun yi ak yeneen mbir yi nga xamante ni des fois doo ko xam sax, ak ñi nga xamante ni mooy ñooñu nga xam ne dañuy saagawaate ak yu demee noonu. Ah, seen tarixa bii de bu Yàlla di am dara ci wala bokk su fekkee ne jox nañ dara ci Yàlla ci cër, nekkul ci seen tarixa boobu. Waaw, mi ngoog dafa réeroon, da ngay nangu ne dafa réeroon réer bu sori. Waaw, léegi nag moom réeram wàññeeku na. Waaw, donte mi ngi ci cànkute ba léegi.